Am intelligence taxawal lu bees ci fu ñu ko xamewul, nga jaay produit boobu ca fa ñu ko xamewul woon, ba mujj ñooñu taxaw, nga amaat sa yëfi bopp, développé ba ëgsi fii nga yëgsi. Mais kan moo ñemee taxaw ni Mame Gor Diazaka Xarañul wala amul xam-xam?
xarañul? Amul xam-xam.
Nañ toog naan xarañul rek.
Gis nga fii li ñu tardeel mooy diggante A ak Z.
Complexe.
26 lettres yi nga xam moom lañ ñu noté fii.
A Z.
Non, moo tardeel Sénégal.
Bindee gauche jëmale droite.
Jóge jëlee ko te 26 lettres la.
Gauche dem droite.
26, 26.
Moo ñu sonal aja.
Waaw, 26 kay bu jiitoo ñun ñu jàng 28, xanaa kon yàqu nañu, dañoo gëmul suñu bopp. Man de bu fii ak amoo bac plus 8, méngaliwuma ak sama bopp ci yow ci wàllu njàngin. Parce que xam naa ban année laa am bac, xam naa yan at laa ci tegaat ci wàllu njàng, xam naa yan gëstu laa ci defaat, sans compter 20 ans d'expérience.
Ku xeebul sa xam-xam kenn ëpp la xam-xam.
Communication. Donc bàyyi ñuy waxtu noonu.
Ku xeebul sa xam-xam kenn
ñi jàng tubaab te ñi jàng tubaab ñuy def détournement yi. Ñi jàng tubaab ñuy def sàcc yi.
Ñoo xam nañuy jaaree pour luubal.
ñoo yàq dëkk bi Ñoo fii lawal ak nguur jigéen.
Ñoom li ñuy jàngale moom mooy nu ñuy luubale.
Kese.
Luubalkat yi. Mais maam, yow fu la wax wax nii wax Maam, wax fu mu mës a développé am réew?
ñu ko justifié ci ay këyit.
Yow fan nga ma gisee ku jàng tubaab koo xam jéem naa fabriquer kees gu ñuy toje ay nenu ganaar? Même couveuse yi di toj ay nenu ganaar. Ki ko jëkk expérimenté arabe la jàng. Frère Moubarak loolu la.
Yàlla baax Ay ca yéen a kaay groupe des médias, loolu dañ ciy ñëwaat.
Hommage peut-être ak Hommage ci professeur Sakhir Thiam ak ku ci mel ni Cheikh Anta Diop, nga xam ne dañoo dellu si ne ni suñuy làkk mën nañ ci sax def mathématique, def ci Algèbre, def ci leneen ak leneen.
Bilaay wallaay.
Donc il faut que ñu delluwaat ci li nga xam ne moom la ñu nàmp. Peut-être très rapidement, puisque temps bi xoj nañu. Tribune nañuy tàmbali ak ay agressions yoo xam ne gis nañ ko ci élection locale yi, campagne violence muy loo xam ne nag nemmeeku nañ ko fu bari. Wax nañu ci waa kër waa réew mi, ay xeex ak ay saagante Ourossogui, Grand Yoff, Gëm sa bopp am ay premier rôle lu ñu wax ni moom la ñu am kenn koo xam ne garde rapproché Gëm sa bopp dañu ko jam paak. Kaolack, procureur bi moom dugg na ci xeex bi, ne daal ni koo xamee ni dafa jege Serigne Mboup dañu ko agressé, moom nag dugal na ci loxoom ngir daal loolee leer. Waaye nag tey la ñu fas yéene signé charte non violence. Am na ci nag ñu xamee ne daal dañoo jàpp ni signé wala bañ a signé laaj la. Le Quotidien tamit dellu si Sud Quotidien kon ci lii di campagne électorale bi ak violence bi. Mu mel ni nag mbir yi ma ngay mujj jéggi dayo, di maanaam ma ngay déraper. Leneen ci yéenekaay muy xew-xew bu bees wala loo xamee ni dina neex ñi nga xam ne ñoom ñooy ASP yi, ñu ngi leen doon wax fan yi yëpp ak yéenekaay bi Le Soleil. Ci conseil des ministres nag, président de la République nee na daal nañu yokkaat benn at ñi nga xam ne ñoom ñooy ASP, te buñ ci yam nañu fexe ba fii ak juin 2022 statut bu bees bi nga xam ne bëgg nañ leen ko jox, nañu fexe ba def boobule statut ci wàllu campagne électorale bi. Moom yëkkati na ci kàddu, nee na daal ni du nee ni da nga nekk candidat fenn que dañuy bàyyi liggéey bi ci lu soxal mbirum administration, donte nag di xam naa dina xaw a jafe. Yéene kaay bi Le Quotidien moom dellu si na ci programme bu Barthélemy bi nga xam ne daal dafa génneewaat ay projet yu Khalifa Sall. Mu mel ni kon Barthélemy dafa topp dong li nga xam ne moom mooy ay programme bu Khalifa Ababacar Sall. L'Observateur moom ak waxtaan bu mu seq ak professeur Seydi, nee na daal attention, ah, coronavirus bi bu leen jàpp ni luy romb la noonu rek, donte bii moo xaw a gën a tane tuuti ci wàllu lu muy faagaagal nit, waaye teewul am na leneen mooy nañu bàyyi di jël ay antibiotiques yu bari ndax mën na am jeexital. Loolu la professeur Seydi wax ci yéenekaay bi. L'Observateur dellu si na tamit ci Covid boobu nag, parce que ci lu soxal Coupe d'Afrique des Nations, Cissé nag di Aliou Cissé fi ñu toll nii dafa jaaxle ndax ñu bari ci ay joueurs am dañoo am lii di Covid 19, ndax dinañ mën a bokk ci yenn ci ay jongante yi. En tout cas Bouna Sarr moom jàpp nañu ni dina dellu si ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations bi. Wax nañu tamit ci lu soxal mbirub coupe wala kon lii nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne ci la ñu dëgmal. Le Témoin moom leneen la indi, muy commercialisation arachide, li gerte gi. Jamono ji Sonacos ak opérateur privé stockeur yi, ñoom jëlee nañu njëg bi ci 230 francs, wàcce nañ ko sax ba 230, jàpp sax 200 francs. Te prix officiel bi pourtant nañu 50 la woon, ni 250 francs. Sonacos nag, donte ci nguur gi la bokk, moom moo njëkk fexe ba yàq boobu le prix. Noonu la ko yéenekaay bi di Le Témoin di xamle. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy OPS yi, di opérateur privé stockeur, ñoom nag dañoo dugg tamit ci porox ndoll boobu, ñoom itamit di def lu leen neex teg ndawal. Kan moo ci son nag mooy baykat bi. Loolu la ko yéenekaay bi di Le Témoin xëyee fësal.
Loolee nag daanaka dellu si nañu tamit ñoom waa Dakar Times ci lu soxal mbirub Afrique. Lan moo tax force spéciale yi ci dëkk boo dem wala dëkk yu bari ñuy def li di ay coup d'état? Ñu jël exemple ca Tchad, ca Mali, ca Guinée en 2021, mu am ay tentative de coup d'état ca Soudan, ca Niger, ca Guinée-Bissau, ca Burkina Faso. Ñu ne nag attention, da leen may bët ñii di waa Côte d'Ivoire, parce que la xew ci yeneen réew mën na faa xew. Loolu la Dakar Times xëy fësal ci lu soxal mbirub yéenekaay. Xam naa nag yaatal bi ah Mame Mbaye ci kanam lay doon ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Jaajëf Birahim Diadji Touré, ñu bàyyi la nga ñëwaat.
Aywa.
Ñu fas yéene waxtaanee mbir yi. Mamadou Fofana. Ñu bàyyi la nga dem ndékki.
Waaw, incha Allah dem.
Temps yi war nga commencé entraîner de.
Ah bon, pourtant maa ngi entraîné sax.
Nii ah.
Maa ngi entraîné sax.
Moom ak Birahim war nañ dem entraîner, seen biir yi di lang nii.
Man sama biir daal sama biir kay langul.
Birahim mu ngi def
Kan ma def sport?
Déet, man kay sama biir langul.
Maam, est-ce que yow yaa ngi sport yow?
Ah kay.
Di xaw ma kii bi de.
Yow sport de, sa biir bi yow tamit na fànk daaj.
Non, dellu na. Yàlla xam na loolu.
Yow moom kii kay moo ñu war a jox luy recette am.
Non, moom Moom affaire yi muy defar noonu, affaire yi muy defar noonu.
secret.
Non, maam ak Non, secret bi yëpp sport la.
mooy secret. Da nga dem salle guddi gi.
Ah mais damay def saa, damay daw chaque guddi.
Ah.
Ah oui.
Non, dinaa inscrire salle.
Damay dem sport.
Non, il faut m'inscrire salle.
Et puis salle de musculation mu ngi sama buntu kër, donc da ngay.
Ah.
Da ngay jaar ligne bi rek.
Non, il faut m'inscrire salle parce que yenn ay du yoon. Bëgguma mel ni comme kii.
Man ñoom dafa dara new fii xam nga ak di lekk lu yem.
8 heures passées de 4 minutes, ñu bàyyi El Hadji Mouhamadou Mansour mu jox ñu titre journal bi, après ñu ñëw ci waxtaan wi.
8 waxtu ci Zik FM ak Sen TV, salaamaaleykum. Ca Elinkine nga xam ne ma nga ci région bu Casamance, 8 nappikat yu bokk ci benn famille ñoo réer ci géej ga. Jamono ji seen i mbokk am nañu jaaxle lool. Lu may loole itam ci li nga xam ni moo tënku rek ci dogal bi CEDEAO jël ci kaw Mali, nga xam ni privé nañu ko mu am jàppandaluk mën a jot lu toll ci 30 milliards ci franc CFA ci marché bi UEMOA. Conséquences yooyu dinañ ci dellu soit itam ci biir xibaar yi. Des wax itam ci wàllu xibaar, charte non violence bi nga xam ni war nañ ko becc tey ci kanamu leader politique yi ngir ñu signé ko. Pàcc googe sax dinañ ko yaatal, waxtaan lu jëm ci wàllu violence googe am ci jamonoy campagne bi. Laataa ñu ñëw ci wàllu sport, di ci ànd ak Baye Mante Mbuub, yéen kay lañ koy ndar keppeek Mantulaay Cubu Ndoy, faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye.